Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci. Barkeel.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Wajhal kalaami rashidan wa muxsida wa fikratin nawil wa xalbi arshida. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wa zid barahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokkub jullit yi, mbokkub taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a faral di ñu topp seen jootaay ci Sibassor Religion TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan kàddu gi Yàlla na fekk leen ci jàmm. Di tàmbale suñu njëlbee di kàddu rek di ñaanal xalifatul am bi tariqatil muridiya, Serigne Muntaqa Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Jëmb Fall, njabootu Sëñ Tuubaa gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Bu ko defee nag ñëwaat ak yéen ci seen émission Chifa. Chifa nag buñ ko waxee day doon ñaari pàcc. Yenn yi day doon la nga xam ne day saafara tawati jëmm, am yi nga xamante ne dafay saafara li nga xam ne mooy tawati ruux. Tawati jëmm nag buñ ko waxee, lu ci ëpp ba sa bu sa bopp di métti, di nga dem si docteur bi mu seet la, prescrire la ay médicament. Ndax nit ki nu mu sonnee si tawatam rek noonee lay demee si hôpital bi. Kon nit ki foog naa ne noonu muy sonnee si mbiru jëmmam, war na cee gën a sonnee si mbiru ruux. Ndax ruux dafa doon la nga xam ne moom mooy dem si Yàlla, moom mooy yëg Yàlla, moom mooy dund Yàlla. Kon ruu googu dafay am ay tawat ya nga xamante ne da ciy nekk, te nit ki war na di góorgóorlu ba di saafara tawat yooyee comme nu mu koy saafara tawati jëmmam. Ndax dama koy faral di wax ne nit ku bon amut, ndax suñu borom moo wax si Alquran: laqad xalaqna al insaan fi aqsami taqwim. Comme suñu borom na bu fekkee ne dafa jël nit bind ko si gën gaa rafeti melo, nit ki nag la koy wàccee, la koy suufel ay jëfam la, waaye du jëmmi bind gi nga xam ne suñu borom da ko teral ba noppi. Kon nit ki, comme niñ ko waxee, war nay sonnee di dem si pharmacien bi nga xamante ne moom mooy ki nga xam ne mooy faj mboolem tawat yi. Te kooku buñ ko waxee suñ xel day dem si yaakaaru jaam yi, ki nga xam ne moom mooy Cheikhul Khadim. Moom nag ba nga xamante ne Cheikh Ibrahima Fall wax ña waxam ju rëy rëy googee naan jaxasoo góor ak jigéen lu muy wàññi bëriwut, gàtt fan, gàtt wërsëg ak dee dem safara. Nga xam ne loolu day njaalo, te zinna ñëpp xam nañ ne day gàkkal nit, safara rek la koy jëmee, te mënut am benn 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 cër si Yàlla li fekk bàyyi loolee. Loolee nag taxoon tey ñu indi lenn si jàngale Cheikh Khadim yoo xam ne nit ki bu ko taqoo rek dina mun a faj jàngoro googee. Ndax amaana nit dina ko def te du ko tey, wala nit mu ngi koy def fekk ne seytaan moo ko ëpp doole, seytaan moo ko gëlëmal, waaye nag dina mun a delloo si boppam ba nekk fa mu nekkoon. Ndax Yàlla bindut ñu rek ba ñu fi du ñu seetaan, ndax ñëpp xam nañ ne ñun daf ñoo bëgg, daf ñoo seppeef si mboolem li nga xam ne da koo bind. Kon médicament bi nga xam ne la ñuy prescrire ka nga xamante ne suñ borom da koo nattu si njaalo, nga xam ne bàyyi ko dafa jafe lool, bu ko defee di ko rëccu, te loolu yëpp di mbiru seytaan. Seexul Xadim wax na si téere bu ñuy wax Fathul Mannaan, nga xam ne indi na ci ay tegtal yoo xam ne nit ki bu koy jëfandikoo rek suñ borom mun na ko cee dimbale. Lum ci njëkk mu ne ki nga xamante ne dafay njaalo na bëril li nga xam ne daf koy jàng suuratil falaq. Moo tax mu ne kasratul xiraati suuratul falaq, na bëri lu muy jàng suuratil falaq si journée bi, si guddi gi, lépp lum ci mën rek na koy jàng saar bi nga xam ne moom mooy suuratul falaq. Mu ne bu mu yem si loolu rek, bu fekkee ne loolu diis na si moom, nee na wa dawaami ala xawli subhaanal mulkil qudusul. Mu ne na bëri tamit lu muy wax si làmmiñam di tudd li nga xam ne moom mooy subhaana malikil quddus. Mu bëri lu mu koy tudd, di ko zikkar, di ko wax bu baax. Kon ñu bamtu baat bi subhaana malikul quddus, nga xam ne lu ama am solo la. Loolu tamit ba léegi mun na tamit di jàng saar bi di wa samaai wa taariq, mooy ñett yi nga xamante ne képp ki nga xam ne yaa ngi koy taxoo rek suñ borom dina la dimbale ba li nga xamante ne moom mooy njaalo suñ borom bàyyiloo la ko. Ñu bamtuwaat ñett wax yi nga xam ne sëriñ bi nee na ko taxool njaalo daw la. Bu ci njëkk mooy nga bëri li ngay jàng suuratul falaq, loo ci mun rek di ko jàng, foo toll rek del bëri di ko saqoo, di ko tudd salaamañ, di ko jàng. Wala ngay jàng li nga xamante ne moom mooy ngay zikkar li nga xam ne subhaanal malikul quddus, nga bëril di ko zikkar moom tamit, téye sa kurus, loo ci mun rek di ko def. Loolu tamit bu yàggee di nga bàyyi li nga xam ne mooy njaalo. Ñetteel gi moom mooy saar bii di wa samaahi wa taariq, tamit ngay bëril di ko jàng.
Ñett yooyu doon na ñaane nga xam yu ama am solo la si ki nga xamante ne dafay njaalo bëgg koo bàyyi. Kon lii lañ leen indiloon si seeni waxtaan Chifa, di ñaan yal na barkeel, yal na ko suñ borom nangu, nangul ñu jëf yi, jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu si bépp bàkkaar gu mag ak gu ndaw, gu feeñ ak gu nëbbu. Yàlla bi nga xam ne moom mooy borom malikul xudduusu, moom mooy azizul xafaar, yàlla nañu suñ borom jéggal si yërmandeem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.